أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dellusiwaat nañu di ànd ak seen télévision SSTV, di leen baaxee naafile yi nga xam ni moom la ñu amal ci weeru koor gi. Guddi juróom-ñeenteel ga, ku ci julli ñeenti rakka, bu ci ne mu jàng ci Faatiha benn yoon, Tabat yaddaa ñetti yoon ak xul huwallaahu benn yoon, des na ko ci bindal tuyaabay muñkat yépp ak santkat yépp, te dana mel ni wàcce na ab kaamil, te des na ko ci bindal tuyaabay ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ni da ko yendoo woor, fanaane koo julli. Te des na digal ñaari malaaka ñuy far ay bàkkaaram, di ko bindal ay tuyaaba ba bis pénc ba. Te Yàlla dana nangu ak julleem ak kooram, te dana ko dimbali, te dana ko taxaw it ba kenn du ko mën a lor, te dana ko musal ci seytaane ak njàqare yépp. Te bu bis pénc baa, des na ko boole ci ñi nga xam ni duñu gis lu leen di ragalloo mbaa lu leen di jàqloo. Te des na ko ubbil juróom-ñetti bunti àjjana yépp, mu dugg ci bu ko neex, te deesu ko xisaab.